الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها الإخوة المؤمنون، نواصل حديثنا عن وصية للرسول صلى الله عليه وآله وسلم بدأناها قبل، وهي تسهم في تحسين العلاقات الاجتماعية. يقول الرسول صلى الله عليه وآله وسلم: إياكم والظن، فإن الظن أكذب الحديث، ولا تحسسوا، ولا تجسسوا، ولا تناجشوا، ولا تحاسدوا، ولا تباغضوا، ولا تدابروا، وكونوا عباد الله إخوانا. والجزء الذي نتناوله اليوم يتعلق بنهيه صلى الله عليه وآله وسلم عن التحاسد. والتحاسد أيها الإخوة المؤمنون من الحسد، وهو أن يتمنى الشخص زوال نعمة عن غيره. والحسد أيها الإخوة المؤمنون من أقبح الخصال المذمومة ومن أشدها ضررا، لكن هذا الضرر يقع على الحاسد فقط إذا اقتصر حسده على مجرد تمنيه زوال النعمة. أما إذا تعدى الأمر ذلك وتسبب الحاسد في زوال النعمة فإنه يكون من الشرور التي أمر الله بالاستعاذة منها وأنزل فيها سورة كاملة هي سورة الفلق. Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom akum njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba àddinay tukki. Mbokk yi, dañuy wéy rek di waxtaane ndénkaan li nu tàmbali woon te Yonent bi dénk nu ko, mu tudd ca yu bare. Bokk na ci yim ci tudd muy mu terenu nuy iñaanante. Iñaanante, iñaan nag wala kañaan mooy nit am lu baax, am ku ko yéene mu ñàkk ko. Loolu mooy iñaan. Nit am lu baax, lu mën di doon nag, xeet yu baax yépp, lu ci nit am te am ku ko yéene mu ñàkk ko, kookee moo ko iñaane, kookee moo ko iñaane. Kiñaan nag ci jikko yi gën a bon la bokk, yi ci ëpp lor itam la bokk. Waaye lor jooju bu fekkee ki iñaan dafa yam rek ci iñaan, dafa yam rek ci yéene ki am lu baax mu ñàkk ko, ci moom, ci loolu rek la yam, kon lor ja moom ci moom lay gën a jëm. Moom mi iñaane mooy gën a loru, ndax xolam day tàng te du tax kee ñàkk la mu am ci lu baax. Waaye bu ko weesoo nag ba àgg nag ci defi pexe ngir mu ñàkk loolee mu am, boobaa nag day doon lu jéggi dayo, loo xam ne jaral na Yàlla mu wàcc aw saar boo xam ne da ciy digal jullit ñi ñuy muslu ci ay yooyee. Loolu bokk na ci, mooy ku iñaan ba àgg ci di sabablu ngir kam iñaane ñàkk lam koy iñaane. Saaru Falaqi, muy suratul Falaq, saar woowu Yàlla yim ciy digle ñu muslu ci ku iñaan bay sabablu di jéem a sottal iñaanam googee, bokk na ci Yàlla diglu ñu muslu ci. Kiñaan nag bokk na ci li waral mooy Yàlla gi njëkk a am tam aju ci nit. Iñaan bokk na ci li ko waral. Yàlla ba mu diglee ñu sujjootal sunu maam Aadam, Iblis lànk, lànkam googee iñaan bokk na ci la ko waral. Ndax dane ko kii daal maa ko gën, man yaa ngi ma bind ci sawara, bind ko ci ban, kon nan laa koy sujjootale? Loolu xeetu kiñaan la. Kon bàkkaar boobu ak mooy Yàlla gu mag googu nga xam ne Iblis li ko dal moo ko ko teg.
Kiñaan bokk na ci li ko waraloon. Kiñaan itam moo waraloon bàkkaar ak rey nit gi njëkk am ci kaw suuf, kiñaan moo ko waraloon. Ndax sunu maam Aadama moom it amoon na ñaari doom. Ñaari doom yooyu ku ci nekk am lum defal Yàlla, Yàlla won leen màndarga yi wone ne nangul na kii, nangulut ka ca des. Kañ nangulut iñaane kañ nangul ba rey ko. Kon gis na kiñaan ni mu doyewaar. Bàkkaar bi nga xam ne Iblis lu ko dal moo ko ko teg, ak rey nit gi njëkk am ci kaw suuf, lu ci ne kiñaan doon na ca dara. Kiñaan nag ak iñaanante kon noonu nu ko waxee ci jikko yi gën a bon la bokk. Waaye nag am na lu lool xaw na koo jege te bokkut ak moom, te loola moom bokk ci jikko yu baax yi nga xam ne nit da koo war a jikkoo. Loola mooy li ñuy tuddee ñee, ñeete, ñee. Ñee mooy nit am lu baax, yow itam nga bëgg am lu baax loolee, waaye nag doo yéene mu ñàkk ko, danga koy bëgg am ni mu ko amee moom it. Loolu mooy ñeetaan, loolu mooy ñee. Loolu moom jikko ju rafet la, jikko la joo xam ne it day tax ba nit ñi di ëpplante ci lu baax, di rawante ci lu baax. Te rawante ci lu baax ak ëpplante ci lu baax, Yàlla da ko digle ci alquranul karim ci béréb yu baree bari. Béréb yu bari Yàlla da ciy wax naan na ngeen rawante ci lu baax. Léeg-léeg mu jëm ci wàllu joxe alal, léeg-léeg mu jëm ci leneen, waaye béréb yu bari la ko Yàlla waxe ci alquranul karim. Yonente bi itam sallallahu alayhi wasallam moom it da cee soññee, da cee xiirtal jullit ñi ñuy ñeante, ñee ko gis ko am lu baax mu moom it mu bëgg koo am. Mu wax ne ñaara ngi nii yoo xam ne kuy ñee, kuy ñeete na ci ñee, na ci ñee. Ku am xam-xam te di ca jariñ nit ñi, di jàngal ña ca ajowoo jàng, di atte ña ci yittewoo atte ci xam-xamam boobu te di ko def ci yoon. Ku am loolu na ngeen ko ñee, mooy na ngeen mébét yéen itam am loolee mu am ba def ci loolee mu ca def. Mu ne ku am alal itam di ko def ci yoonu Yàlla, di ci dimbale ñi aajo ndimbal, di ci bokk ci lépp loo xam ne rek luy delloo ci, luy dellu ci nit ñi lay doon, njariñ luy dellu ci nit ñi lay doon. Ku am alal joojee itam di ca def loolee, na ngeen ko ñee ci alal ja mu am, ngeen mébét am alal ju mel noonee ba mën caa def loolee muy def. Noo ngi ñaan Yàlla kon mu boole ni ci nga xam ne dañuy ñeetaane waaye duñuy iñaane kenn. Donc koy ñaan mu defal ñu àddina ko àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci njub, mottali sunuy mébét, meenu fanu gudd ak wér ak mujj rafet. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Ayuha alixwatu almuminuun, inna alxasada kaana waraa awwali maasiyatin iqturifat fi xaqi linsan xiina aba iblisu sujuda li aadam, wa huwa daafiu aydan waraa awwali jarimati qatlin irtukiba fi xaqi linsan xiina qatala ahadu bnay aadama axaa. Wa ida kaana alxasadu waltaxaasudu min alxisaali aldamimati allati yajibu tajannubuha wa muqaawamatuha, fa inna thammata xaslatan xamidatan tucrafu bilgibta, wa hiya an yatamanna alshaxsu an yakuna cindahu mithlu ma li gayrihi min annicam. Wa hadihi alxislatu tuaddi ila altanafusi fi alxayrat wa ila almusaaraati walmusaabaqati ilayha, wa hiya umuurun daa ilayha alqur'aanu alkarimu fi gayri ma mawdi, kama daa ilayha arrasulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xiina qaal: laa xasada illa fi ithnatayn, Rajulun aataahu Allahu maalan fa sullita ala halakatihi fi lxaq, wa rajulun aataahu Allahu alxikmata fa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaxirati xasanatan wa qina adaba annar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Waftax lana kulla baabin kunta fatixahu lissalixina min alxayrati yallahu. Wasluk bina nahja rushdin wakfina zalalan watrud lana aljinna walshaytana yallahu. Wa kammilan kulla ma nanxu wa naqsuduhu wa hab lana kulla ma naxtaaru yallahu. Warud lana kulla di saabin wa di xaranin wa yassiran kulla di taasir yallahu. Tawil lana umuran, saxix lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yallahu. Waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana xusna alxitaami rabbana. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim taslima. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.